Ñi ngi leen di nuyu, mbokk internetu Sénégal 7, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité. Moo tax tey nu ñëwal leen fii nga xamante ni mooy diwaanu Yoff. Diwaanu Yoff, nu ñëw nemmeeku ñi nga xamante ni ay mécaniciens lañu. Déguerpissement am fi nga xamante ni mooy fii ci garage mécanicien yi nga xamante ni mooy garage bi gën a mag fii ci diwaanu Yoff. Miiru Almere fi mu tàmbalee, foofu la garage bi tàmbalee. Mais ñu fekk fi ñoo xamante ni xëy na dañu mer ba futtu ngir rek déguerpissement bi nga xamante ni am na te kenn prévenir leen. Dañu ñëw rek dal seen kaw, daal di jël li nga xamante ni mooy seen ay bagage. Waaye tamit aussi lépp loo xamante ni rek espace bi amoon na ko ci ñoom, nu occupé ko di ci liggéey, ñëw nañu jël ko. Nii nuy waxe ak yéen, gis nañu oto bi mi ngi liggéey ngir di dégager lépp loo xam ne dafa encombré woon fi nga xamante ni mooy espace bi. Waaye tamit aussi soo wàccee pont bi nga xamante ni mooy pont bi nekk Yoff, da ngay gis ni tàmbali nañu di dindi li nga xamante ni mooy garage yu mécanicien yi, di jël oto yi di ko transporter, di ko yóbbu. Loolu nag moo tax tey nu ñëw fii, waaye tamit di ci ànd ak gars yi nga xamante ni ñu ngi fii di ay mécaniciens, nuy ànd ak ñoom ci li nga xamante ni rek mooy sëñ bi. Bisimilah, bisimilah, maa ngi lay nuyu.
Fay nañ la bu baax.
Naka xéwal yi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Nu fekk la fii ci garage bi. Tey ce matin nga gis ni oto bi ñëw na, comme ni ñu ko xamee ci boobaak léegi ci Ndakaaru, ci ay gox yu fasantikoo, ñuy gis déguerpissement di fi am, ñuy dindi li nga xamante ni ay bagage la lu encombré xëy na espace public bi. Tey bi ñu ñëwee bett leen ñëw di dindi oto yi ak seen barabu liggéeyukaay, ndax dañ leen prévenir wax leen ne dañuy ñëw, wala da ngeen jékki-jékki rek ñu daal di ñëw ci yéen?
Xaaral, xaaral ma ne. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, dañu julli si Yonent bi, sant suñu waajur yi, ndax dañuy sant Yàlla bu baax. Ndaw lañ, si dëkk bi lañ nekk, demuñ fenn. Bi dem jotee mënoon nañ dem, waaye demuñ. Dañ taxaw dëggal suñu bopp nag, fii lañ war a mën a tekkee. Ci biir tekki bi nag ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax yor nañ suñuy rakk, yor suñu moromi baay, yor suñu moromu nijaay, yor suñu moromu nijaay, suñu moromu papa. Loolu nag duñ ko santee kenn, suñu waajur rek lañ koy santee. Ndax it bi dem jotee mënoon nañ dem, kenn dàqu ñee dem, waaye nag dañ jàpp ne lépp fii lañ ko war a mun a amee, war ko fee mun a amee nag, moo tax ñu dëggal fi suñu bopp. Fii ñu ngi fi ñëw 2013. Bi fi ñëwee 2013 ñu miiré miir bi, nañu toogee leen nii. Bi ñu tegalee nii, préfet moo ñu fi jox. Man ma jël sama pen def ma fi xaalis bu ndaw, xaalis bu bëri laa fi def.
Miir bi kan moo ko miiré?
Miir bi préfet moo ko miiré woon, moo ko miiré woon 2016. Taf ñu si miir bi. Ñun nag amuñ ci lu dul démb ñu toog di xëy si gars yi ne du ngeen dugg.
Da ngeen dugg.
Dañ dugg. Ma ne leen loolu mënul nekk, ndax lu tax mënul nekk? Fii dañ fi def suñu alal. Man fii dama fi def alal, dama fi def alal, alal laa fi def ju rëy, mu ngi nii taxaw, maa ko moom, keneen moom.
Amul benn kayit bi ngeen jot buy wane ni jox na leen délai ngir ngeen dégagé wu?
Déedéet, indi lu ñu benn kayit, indi lu ñu benn kayit, ndax loo moomu doo ko xaccoo. Waaye de loo xam ne nii dafa métti. Xam nga métti bi mooy lan? Ay ndaw moo ñu yaakaar. Ñun li topp suñu ginnaaw mënuñ ko taxaw di ko wax, ndax ci télé lañ nekk.
Ndax gisu leen ni xëy na defar moo yombul, dañ ci jublu ñoom defar?
Déedéet, non, non, defaruñ, defar bi yàq la. Xam nga defar bi yàq la mooy lan? Ñun duñ découragé. Man mii di wax yow du ma découragé. Di nga su ma doon découragé, 2005 laay génn dëkk bi, waaye du ma découragé. Mun Yàlla nag am na, dafa am geneen beneen kii bu dul géej gi. Mu doon découragé, 2005 laa am sama visa, mënoon naa génn dëkk bi. Demuma, ma dëggal sama bopp na fii laa war a mun a amee lépp. Ba tey li wéeru sama kaw, munu ma taxaw sax di ko expliquer nii si télé, munu ma taxaw di ko expliquer si télé, ndax it xam na loo xam ne da nga koy santee rek say waajur ak sa sëriñ.
Léegi lan mooy solution bi?
Lan mooy solution bi? Fi mu toll nii métti na, ndax it jël nañ ay risques di investir dëkk bi, jëluñ risques yi ndaw rek, risques yi ngand lañ jël, waaye nag loolu dañ koy bàyyee Yàlla, ndax it Yàlla muy borom bët bi xam na lépp.
Est-ce que ñoom tamit xalaatu leen bu leen jëlee fii, ndax duñ leen yóbbu faneen foo xamante ni fu ñu leen teg la ngeen liggéey ni lépp waxtaan la?
Loolu waxuñu ko. Te doon wax duñu ko defee comme nii, ndax tey jogal, jogal, jogal nga jog investi ay millions.
lu leen
Fi ne nii man oto yi ma jël nii rek, li ma si essence si xaalis kenn xamul nu toll, waaye dama jaakaar ne noonu rek la mënoon demee, noonu rek la mënoon demee.
Fii kenn moomu ko, man maa ko moom fii nii. Du papa, du yaay, du kenn. Maa jël samay risque defal ko sama bopp. Mu fi def, mu ko fi def nag, dama foogoon ne këyitu dëggal moo fi teg, mi préfet moo fi teg, moo tax ma jël def fi pen. Mbaar bii ngay gis si kaw, ma ko fi mbaaree léegi maragut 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 4 mois Tabaski laa ko yokkaat, ndax nawet bi mu waroon waaj ma yokk ko, def fi xaalis bu bëri. Waaw, lépp nag dañ koy sante Yàlla rek, waaye xam naa ne lii moom métti na ba ci kanam Yàlla. Ñun nag du ñun ndaw yi ñuy yaakaar topp suñ ginnaaw, moom la ñuy xalaat fi mu toll nii. Waaw, ñun fi ne nii mun nañ ne mucc nañ ci lu bëree bëri, mucc nañ ci lu bëree bëri. Mooy lan? Tey bu dul dara duñ ne def nañ lépp, waaye nag ginnaaw Yàlla it sonn nañu, waaye am na loo xam ne mun nañ ci teg suñu bët tuuti. Waaw, njaboot gi ñu Yàlla dénk nag, moom lañ xamul après nan la ñuy def ak ñoom. Foofu rek mooy danger bi.
Jaajëf.
Waaw, ñun mag lañ te am nañ xelum mag te mën nañu lijjanti suñu bopp.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Nekk la fii ci garage yu mécanicien yi, nu gis ni tey dañu xëy déguerpissement am fi, comme ni nga ko baaxoo di gisee jamono yi ci fi nga xamante ne mooy réew mi, ci partout ci biir Ndakaaru nga fiy gis ay déguerpissement. Mais tamit aussi ndax yéen a ngi doon bàyyi xel place bi nga xam ne da ngeen ko occupé woon, ni bis dina ñëw nu ñëw fii déguerpissement am fii? Waaye tamit aussi bin fiy ñëw, ndax jox na leen kayit bu leen bu wane ni dañ leen avertir ngir ngeen dégagé wu ndax fii dañ ko soxla?
Non, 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 man loolu moom gisuma ko. Man daal li ma si xëy, damaa xëy xëy rek yeb ñun ñu yëkkati ñu, loolu lañ si am quoi. Mais nit sax boo koy yëkkati jëriñ nga may ko dale, wala boo ko yëkkatee nga teg dara si loxoom.
Préfet ñëw fii, kenn ñëw?
Man gisuma kenn, man gisuma kenn. Ñun dañoo xëy xëy rek yëkkati ñu. Man sama grand frère moo woo man, bi may woo dama doon nelaw. Ñoo woo téléphone, ñu ne ma ñoo ngi yëkkati par place, dama garage nga xool oto yi. Mais ñun grand, ñun ay jeunes lañ, ay xale lañ, dañoo war a liggéey. Ñun grand duñu ay Pël Fuuta, duñu ay Malien, duñu ay Gambien, ñun ay Sénégalais lañ, si réew mi lañ bokk. Ñun duñu ay citoyen. Ñun grand dañ ñoo war a jàppale, ñun ay jeunes lañ. Léegi ñun instant yi nii garage bi lañ doon yaakaar di si am dara, ba ñu di bañ a tux, di bañ a sàcc, di bañ a jël yëfi jàmbur, ndax paa bee mère bi ñun lañ yaakaar. Léegi lii ñun bu ñu yëkkatee ñun après léegi nan lan la ñuy def? Moo war a ñuy dugg si agressif, def ay live band, dugg si yoo xam ne mooy loolu. Instant yi nii ñun dañuy toog. Barki Seydina Mohamed, man premier ministre laay waxal. Man musuma dem di xeex ay manifester yooyu noonu. Man Ousmane Sonko li tax ma bëgg ko man xaw ma, waxuma ngir dara nag, mais li tax ma bëgg ko man xaw ma. Wallahi azim, barki Seydina moom moo tax ma njëkk a dem di xeex. Te sama gàlle, sama koñ, maire yi bëri dañ doon ay Amadou Ba, ñooñu man ñooy sama foofu. Man Ousmane Sonko dama ko jël bëgg ko rek te Yàlla tax quoi, mais dañoo war a jàppale, ñun ay jeunes lañ. Lii moo tax ñuy dugg si mbëkk mi di def yéen.
Gisoo ne defar Sénégal moo tax?
Ah.
Est-ce que doo gisoo ne defar la rek?
Waaw, defar la, mais boo ñuy defar dañuy wax la wala nga teg si dara suñuy loxo, mais nga xëy xëy rek yëkkati ñu. Léegi ñun après ñun nan la ñuy def? Lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Xëy xëy rek bagee ñu yàq suñuy place, yàq suñuy dara. Mais ñun bu ñu yëkkatee ñu wax ñu loo xam ne après dinañ mën a téye suñu xel ko.
Tamit yàkkamtewu leen rek duñ leen jël yóbbu leen beneen faneen tamit.
Waaw, mais ñu wax ñu dara suñu xel, mu wax ñu loo xam ne ñun dinañ dalal suñu xel quoi, ñu mën a comprendre. Mais instant yi nii ñun gisuñu dara. Ñun instant ñun xanaa xamoo grand barki Yàlla démb dañ noonu, mais xam nga rek ay homme de tenue, ay gendarme, ñoom mënoo def ak ñoom ne rek quoi, ndax ñoom maanaam ñooy sécurité di ñu aar, mais xam nga rek mënuñ ñàkk quoi. Mais ñun nañ ñu jàppale, ñun ay jeunes lañ. Barki Seydina dañ ñuy jàppale quoi. Wallaay grand lii dafa metti. Xoolal lii garage bi, ñun ñëpp ñu jël ñu bagg ñu ay jeunes fii, ay xale kese fi ne, ay xale xale kese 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 ñoo fi ne di dóor waar, sàcc ñu, tuxuñu, defuñu dara, gëm liggéey bi. Dañuy ñaan premier ministre nga dimbali ñu ngir jëmi Serigne Cheikh Saliou, ndax ñoo bokk Serigne Cheikh Saliou quoi. Nañuy dimbali rek te jàppale ñu, ñun ay jeunes lañ. Man loolu laa amoon kàddu yi may sànni. Lii moom métti nañ ko trop moom, xoolal lii, lii métti nañ ko trop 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 trop. Nañuy jàppale ñu liggéey, li fa métti trop grand ba ak Seydina Mohamed. Ñu leen ñaanal nag, waa Yàlla baax na quoi. Billaay premier ministre dimbali ñu rek nga jàppale ñu quoi, lii dafa métti quoi. Barki Seydina Mohamed, jaajëf waay grand.
Nu fekk la fii ci déguerpissement bi nga xamante ne tey xëy ngeen mu am fii ci diwaanu Yoff. Mu doon lu leen bett loolu ndax da ngeen xëy rek daal di ci yem tembe. Donc yan kàddu ngay yëkkati ci li nga xamante ni xëy na ñëw na dal seen kaw?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal ak di nuyu gars yi nekk ci garage bépp. Affaire bi dañoo métti trop nag, ndax dañoo woon gars yi ñëw ñu waxtaan ñoom ci lu wax ñu si njiit li.
Yéen gars yi ngeen woo?
Ñoom dañoo dem ci préfet ak ci commandant bi xaw ma, nee na ñu leen pour ñu toog ndax nee na kenn waxu leen ko. Man maa xëy fajar 6 heures du matin ñëw fekk ñu yóbbu samay oto, yóbbu sama yëpp, yàq samay bagage, sa ñu bëri seen bagage yàq nañ fi. Li dañoo bett, dañoo xamul njiital état la wala dañoo xamul njiital maire wala dañoo xamul njiital lan la. Bu ñu métti la nag.
Mais boobu ba léegi déguerpissement yéen a ngi koy gis ci diwaanu Dakar.
Non, boobu non, waxuñu woon loolu. Ñoom dañoo wax ne terrain bi lañ soxla pour def ko stade.
Terrain bi.
Kese li yem ci terrain bi. Li ñu jël ëpp na stade.
Li ñu jël ëpp na stade.
Di dem daa am lu ñu ci bëgg rek, waaye loolu ñun leeruñu.
En tout cas daal, état ñu ngi koy ñaan loo xam ne nii moom bu ñu mënee wutal fuñ liggéeyee. Fi ñu nekk nii sonn na lool. Fii li fi daan ci ay doone, ci ay xele ak i paa, kenn xam nu mu toll. Am ñoom ñi ngi jooy sax, amuñu fu ñu jëm, dañuy mujj ñibbi seen dëkk. Loolu gàcce la ci état, te ñoo fal état bi, ñoo leen fal, ñoom Sonko, ñu Diomaye ñoo leen fal. Bu dee par exemple bi ñu dégg wala Diomaye, ku ñu moom doon nañu dimbali ñun am fu ñu liggéeyee, fu ñu moom suñu bopp, nit ñi dem liggéey. Moo gis nga booy bu ñu jógee fi amuñu liggéey, ñaar moo maa nekk, dañuy sàcc mbaa ñu dem ci gaal yi, te booy ñu ngi koy waaj. Ndegam préfet nag moo ñëw, gendarme commandant moo ñëw démb ne bu kenn yëngal, bu kenn def dara. Moo tax booy yi ne teg, waaye kenn dàq ñoo yëngal, kenn dàq ñoo xeex, te mën ñoo taal ay pëna, lu ne mën nañ koo taal, waaye yooyu du ko def, ndax dañoo ndegam dañoo am njiit, am ay kilifa yu mag yoo xam ne ñu ci dëkk bi, ñoom la ñuy déglu. Buñ leen déglu ba nga xam ne dara leer ci nag, kenn ku ne xam foo jëm. Bu dee état waxu, kenn ku ne xam foo jëm, foo mën làqtu làqtu. Waaye li daal mën na indi jàngoro boo xam ci réew mi, day tax réew mu dem.
Ndax jàppoon ni am na beneen espace bu ñu leen occupé ngir yóbbu leen fa?
Waaw, xam nga li problème mooy bu ñu amee espace tamit ñun yëgaguñ ko. Espace même bu ñu ko amee ñun tamit yëgaguñ ko, te ñun ñi ngi bëgg yàgg ci mécanicien, amaguñ ci benn terrain boo xam ñoo ñu koy jox ñoom état, te fu nekk ñu yëkkati ñu. Te lenn moo wax a jaaxal ci réew mi, ñun fu ñu nekk ci Sénégal, ñun ouvrier dañuy yëkkati. Élève bi jàng kenn du ko yëkkati, étudiant bi ki liggéey ci maire mbaa feneen kenn du yëkkati. Ñun fu nekk ñu yëkkati, te ñun réew mi ñoo koy defar, ndax buñ taxawoon liggéeyun benn oto daw, yow doo ñëw fii Touba. Te buñ grève ba la nga xam ñu grève un mois mbaa 15 jours, kenn du liggéey, problème day am, te dëkk mën na koo taal, waaye loolu erreur la.
Oto yi nga xamante ni gis nañ ko ci kaw palaat yi, seen oto da ci bokk.
Waaw, li ko waral, man mii sama oto bokk na ci, te dama bett, waaye su ma wóor ne dañoo jox ma ay sommation mbaa nangam, sama oto doo ko fi gis.
Fan lañ ko jëlee? Dañ koy fourrière wala?
Terrain bi la ko jëlee, da nga ko yóbbu fi war. Te li gën a mbett, oto bu ñu ko jëlee, bu ñu ko yóbbal, yaa ngi fay 90 000. Loolu jaarul sëñ bi. Nan ragal Yàlla ci li ñuy def. Ñoo leen fi samp, ñoo leen fi teg. Am na loo xam daa rafetut, da ngay wax dëgg te dee. Man ma Samba ak ma dem laa ci yemale. Man bañ naa bu farlu ma kenn, Diomaye ak Sonko président yëpp jëm, farlu ma kenn. Man du wooteel kenn, ndax koo fi wooteel boo ñëwee problème bi lay def. Nit ki boo koy yëkkati moo am ak njaboot, daa am foo koy yëkkati, am foo ko dugal. Gars yi wax nañ guddi, wax bëccëg, préfet kenn faale ñu, moo tax ñu def lii. Waaye bu doon lii am na nii, kenn duñu def lii. Loolu daal moo nekk ci affaire bi. Ci terrain bi dañoo xëy suba tey gis fi alkaati, gis fi préfet, gis fi maire, xaw ma ñoom ñooy encadré, ñëw yàq oto jàmbur yi, buubu oto yi yóbbu yëpp fureer jam ñaaji la ko yóbbu yéen. Ci oto bu dem yaa ngi fay 90 000, loolu tegul fenn. Pour indiwaat képp tegul fenn, ndax li ñu yóbbu ci oto kenn xamu nu mu toll. Te am na ñoo xam si oto fa lañ ko yàqu, ndax amuluñu dépanné. Ñii dinoon tulee, ñii dina waaj a monté mesure, ñi monté boîte. Bu ñu yóbbu oto yi fa la ñuy jëm. Ah, kon état ñu ngi koy ñaan mu ñëw ñaan jàppale ci loolu, mbaa ñu wàññil ñu oto yi nekk jam ñaaju, ñu dem jëli ko ci lu yomb, te wutal ñun ouvrier foo ñu nekk. Li ñu yor ci xele kenn xamu nu mu toll.
Bu ñu leen préparé loon espace comme ni nga ko waxee ni bu nekk jam ñaajo, ndax da ngeen fa pare pour dem?
Waaw, man moom par naa pour dem fépp. Man fu ma dem du sama problème, sama morom fu mu dem du problème. Waaye xam nga lan problème bi? Boo yoree ay xale yu bëri, di leen jiite, di leen jàngal métier, lu toll ak 20 mbaa 15 personnes nga leen yor, mënoo xëy xëy dem foo xam day sori, du arrangé yenn boy yi. Loolu kese moo ñu fi téye, waaye pour ñu dem am place bu nekk si bopp, loolu yomb na. Man nag kaddu askan la ak kaddu mécanicien yi nekk fi laay waxal. Am na ñoo xam te ni dañoo tàppe, duñ wax. Gis nga nit boo bokk ci benn affaire, da ngay wax, génn ci télé, génn ci média, wax ju leer nañ, bañ a wax loo xam ne ni day ëpp. Da ngay wax wax li nga xam, muy li yem, loo xam ne kenn dul indi benn problème ak loo xam. Man li wax dama ko xam, ndax dama ko dund. Man dund naa piste ba, dund naa kàmb ga, dund naa isaat, dund naa fi Yoff ñetti yoon, dund naa fi juróom yoon yoo xam ne dañ ma yëkkati fenn fu ma jox loxo mbaa jox ma xaalis amul. 100 francs joxuñu ma ko. Buñ ko joxee ji ñu lekk, ñoo ko lekk, mbaa ñu joxe terrain. Man gisuma terrain, gisuma xaalis, te maa ngi bu yàgg si mécanicien.